Aca waaw, open press baa ngi noonu ndeysaan. Bëgg naa la champion bi. Waaw waaw. Gaa ngi noonu ah ndeysaan. Siteu, waaw waaw, doomu nday Bébé Saloum. Waaw waaw, loolu la wax ne, nee na bu xeexee ñu dóor ko, bu bëree ñu daan ko. Waaw, gaa ngi noonu ndeysaan. Waaw, loolu la gaa yi wax de. Bébé ngi noonu. Aca ko grand Maysa la, Maysa Ndiaye. Waaw waaw. Diop Dollar. Waaw waaw. Lay bëgg de, sama gaay ngi noonu. Aca Bébé Saloum ngi noonu.
Seki seki degi ma wey nga juddoo Saalum, nga màggee Saalum, nga yaroo. Ana xale Saalum, tàccu leen ma Bébé Saloum. Ku ma tàccul Bébé Saloum, Yàlla nga gisante.
Aca waaw, séance de boxe ah.
Waaye nag Samb nii la mën a mel quoi. Gars yi nee nañ lii neex na, nee nañ lii neex na trop. Waaye bés, waaye Malick Fall, Malick Baye Mor Sène, yéen a woo gars ah. Micro bi baaxul. Léegi nag Siteu, waaw, di waaw, dafa la Siteu mu neex ah.
Asalaamaaleykum askanu Kaolack. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant samay waajur, di yërëm sama ndey, di ko ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ak yaay yam fay fekk ak ña ko fay fekk ñëpp. Di nuyu waa kër Maulana Cheikh Ibrahima, di leen ñaanal tey sàkku ci ñoom ñaan ci barke baay ak baayam. Di nuyu aw axlu Kaolack gépp, parce que man doomu Kaolack laa, doomu Medina laa, loolu la sama borom sabab ci man. Li nga ma laaj nag daf may neex pour ma tontu ci, surtout su ma wéeroo ci sama papa Jimboori yor nu tàggat ñu ci suñu estet yi, suñu papa Adjuma Diouf, damay am fitu wax sama grand frère Jibi Dia sa boronet. Ah kon dèjà ñooñu su ma wéeroo ci ñoom, su ma neex waxee nu ma neex te du ma juum, ndax tàggat nañ ñu ba mu wér. Combat bu ma bëgg nga ma laaj, bëri naa 24 combat ci bii mooy la bii laay doog a dàmbale làmb, maa ngi doog a commencé bëri. Kon xam nga ne bëgg naa ko. Waa Kaolack dañ ko soxla, waa Saloum soxla ko, ma soxla ko, te dafa jot pour ma dabi samay morom te du ànd ak ay wax. En tout cas sama koñ bii ma dëkk fii ñu defee open press bi, maa ngi jël ngërëm lu tedd lu sell di ko jox ci ki ci gën a mag ba ñu ci tuut, parce que ñoom ñoo su may papa yaay su ma limee.
Coow li bari na ci loolu, waaye bis bi tey mel ni ne bokk na ci bis yi nga gën a fonk ci sa carrière ginnaaw 24 combats yi nga bëre yëpp.
Waaw, bokk na ci bis yi ma gën a fonk. Xamul tax ñetti doomu Penda Naar yee ko aye. Bu ñëwee Pape Demba Bitèye, xam na ni gayndeg Kaolack la, gayndeg Saalum la. Bu ne promoteur bi di Pape Mbaye, ku ne xam na ni gayndeg Kaolack la, gayndeg Saalum la, ndax mi ngi defal gone lu ne di jéem a tëgg. Ndax maag Baye Mandione nag ñi ko bëggoon bëri na, ndax day lambi coow. Waaye Saalum bi lañ fi indi moom mi nga xam ne bi mu demee mu neex mu tudd neneen bébé laa tudd sant Saalum. Kon man Saalum rek laa am, ñayu feneen gunóoru Saalum ma ko gënal, damay turoo jagleel man laa am may sant. Wallaay fi mu dal baaxul. Boo xoolee sama communication ci combat bi ak sama dal ci combat bi, war ngeen xam ni am na beneen lu ma bëgg a wane lu bokk ak li xamoon, ndax mbërkat bi dañ koo yeew kër ga, mbër mi mooy ñëw.
Looy xaar ci Kaolack, waa Kaolack yëpp?
Mobilisation bu forte bu raw bii, ndax mën nañ lu ko ëpp. Maa ngi leen di gërëm nag ci li nu def, ndax dama dellu si sama dëkk. Bu ma fi ñëwee fii laa am, bu ma fi ñëwul fii laa am. Ma leen di wax nag dimanche nañ génn en masse, yëngal ci kaw seen rak, seen doom, seen jarbaat attan na ci suuf te dina ko gérer, incha Allahu rabbi.
Jot nga soutien autorité yi wala?
Déedéet, maa ngi leen di woo, bëgg ñu jàpp ci. Benn soutien laa fi jotagum ak ñaareel bi. Benn bi mooy Jibi Dia bi sama ginnaaw, di sunu mag, di suñu xarit, di suñu partenaire, te wane na li tax ngeen war xam ne am ni def na soutien. Yemul ci soutien bi, daa déplacé wu ñëw ànd ak xaritam bëgg fàllu defal ma t-shirt yu bari. Ñu ne déet, yamu ci, mu yëkkati enveloppe jox ma. Ñu ne déet, waaye mu ne dina jàpp ci regroupement yi, jàpp ci kaar yi war a jógee Dakar ak yi déplacé fi dem stade. Su ko waxee war ngeen ko gëm, ndax ku la jox ndekki bu ne di nga añ, war nga ko gëm. Kon Jibi Dia, mention spéciale, doomu Mérina la, doomu Kaolack la, doomu Saalum la, te jàmbaar la. Ndax bu ko neexoon mu ne concurrence su Pape Demba bi tey lay doon, ndax daa yor ndombal tànk comme moom, mais da koo def mag, wan ko ni ko ku nekk ak cëram. Sunu papa Ajuma Diouf pusoom la yor ci Kaolack, ñëpp xam nañ ko. Lu fi teppeeku ñaw na ko. Nu ma mel nag, rawatina ñii, père Jugo, père Babacar, rawatina suñu papa Jimboore, école de lutte Jimboore laa yeewoo, ànd ak suma waa écrit ñëw. Kenn du ñii, ndax bi ma Saalum juree ñoom la ma dénk, ñii ñoo yokk samay at, defaral ma licence. Musuma changé écrit, man du ma workat, Saalum rek laa am. Li may wax xam ay kilifa yi bu ñu ma mënee topp war ngaa xam ni du ma workat. Ba may gone ba léegi ci ñoom laa ne. May wax waa Saalum ni leen li tax ma fàttaliku moon Ndaw Tyson, man moom laa bëgg, mooy suma idole, moom laay roy, te moo ma dugal ci làmb. Moo tax bàkkoom laa duggee pour wan leen ni leen dama pare pour jëliwaat 16 ba mu tegoon Saalum, indiwaat ko. Ndax am naa bëre bi, am naa taay bi, am naa fit weeg jom ji. Lenn dong laay jooy ne autorités yi jàppale gone yi, ndax bëgg na noo génn, mais amuñu ay moyens pour génn jàppale seen mbër, di jënd billet yi, di leen jëndal billet yi, di leen jox kaar yi ñuy dem di supporter seen mbër, ndax affaire gox la. Parce que politicien bu ma ci jox 1 million wala 2 millions, ci làmb ji lay yemaat. Lii may wax nii, ku ma ko ci waxal dootu fay. Li ma waxal Jibi Dia nii ba waa yow mi diin, su ko bëggee gisaat, bu ko tàppee gis ko. Kon li may wax dafa riche. Bu ñu xool weccet wi ñuy defal gone yi, Li ñuy développé ci li ñuy def, ñu leen koy waxal muy génn, dafa ëpp gën a ris loolu. Forcé wuñu kenn nag, waaye man nag maa miinul gërëm ku ma defalul dara. Ñàkkeewu ma noonu solo nag quoi, dëgg Yàlla. Ku ma defal ma gërëm la, ku ma defalul du ma la gërëm. Du ma forcé kenn ci tey nga defal ma far force nag, mais maa ngi woo ñëpp ci Saloum.
Li la doon may, li doon tax defet yi doon am, corrigé nga ko wala?
Defet moom, bu ñuy jàng sport, moom lañ lay njëkk a jàngal. Ñu ne déetawaay, ñu jàngal la match nul, ñu ne la victoire bénéfice la, ndax défaite mooy tax nga am discipline. Te ku bëre 24 combats, 23 combats, bi mooy 24e combat, am ci 17 victoire ak 6 défaites, doo cuune. Compté leen samay ndam, man maay borom top 5. Bécaye ba mu yuuxoo ni li kenn mësu koo gis ci làmb ba léegi dëggaatoom waxal ko kenn. Doomu Kaolack gi la ko waxal, maa ngi nii. Te lu juba jeexul jugu fa. Waaw, boo àndeek ay mag da ngay dox doxinu mag ba jàpp mag jommal ko, ngir da ngeen di bokki kele te yor nga doole gone. Awuma lu ma koy wax, ndax ba muy bëre maa ngi jàng moulanger. Maa ko mën, maa ko bu doole. Suba nag Yàllaa ko moom, waaye am naa yaakaar ci Yàlla man la àndal. Maa ko dàq bëre million fois. Buñ dugg ba jëm Dakar are bu ñu wàcc ma daan ko kon ne li ma lay wax nag, boo xoolee combat am, xool samay combat, gëm ko. Ñi ma daan ñëpp kenn bokk ceeg sa morom nu ma la daanee. Are bu ñu àgg ma daan ko, ñu continuer ci kàttanu Yàlla, te Yàlla man la faral, doomu Kaolack gi la faral.
Nee na bu arbitre soufflé, yaa ngi koy dégg, mu ne bu arbitre soufflé, mu ne yow Bébé Saloum doo mës a ñëw, moom mooy ñëw, mooy diriger. Ndax loolu mu wax noonu dina ko def? Ñaareel ba mooy ndax xam nga combat bi, ndax xam nga lu la mën a may?
Combat bi lu mu ma mën a may, waaw, ndax nag làmb ku daan dem, ku daanu taxaw, waaye bëri bëri naa bis yu ko gën a rëy. Ku bëreeg Ama Baldé.
Waaw, mais mosoo bëre Kaolack.
Voilà, loolu dong la rëyee nag, ndax nag su ma bëree woon ba bàyyi bëre, bëre ma Kaolack, du ma am lu ma neex. Ndax nag je suis fier de Saloum Saloum.
Oui, daa war a taxaw, deret bi la.
Deret bi la toog, doxin wa daa war a rafet, ndax keneen a fa toogoon, bis dina jot ñu wuutu la. Te nit mun naa ëppalay mbokkam mbaa ay xaritam, waaye bu bëggee doxinam rafet faaw mu taxaw nag leen. Man ña ma doon àndal démb ba tey ñoom laay àndal.
Mais Bébé, ndax seeti nga leen laa wax?
Seeti mun ta weesu, am na loo ci xam. Contacté nañ leen, contacté ñi ñu leen jegee, ñenn ñu gis leen direct, ñu boole ñoog ay nit.
General TV don't give me that, give me goal, the camera man.